Di wax xam-xam boo ko bëggee, jarul ngay làmbaatu feneen, ñëwal ci Cheikh Ibrahima Keita. Sénégal gii ñu ne, Yàlla da koo teg ci suma loxo.
Cheikh Oumar, roi du Mandé.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen màggalaat bu baax a baax a baax. Ni ñu koy def saa su ne, ñu dalal ci ndaanaan bi, Cheikh Ibrahima Keita, le roi de Mandeng, le roi de Afrique. Defe naa am na ci lu ñu jógee bis bu màgg, bis boobu nga xam ne mi ngi ko jagle woon population Sénégal, mais mi ngi ko jagle woon aussi waa diaspora bi, muy journée consultation gratuite. Macha Allah, ñu duggoon ci alhamdulilah, waa génn ci aussi ci alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh bi, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, nuyu waa diaspora bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita, di nuyu 16 millions d'habitants yi nekk ci Sénégal yëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ba ñu génnee ci programme bi ba tey, ñàkk jot rek, nekk ci liggéey bi, ndax Cheikh Ibrahima Keita moom, population bee ko tax a jóg.
Dëgg la, loolu am na.
Te population bi, seen jàngoro faju itam moo leen tax a jóg.
Loolu am na.
Moo tax ñaar ñooñu bu ñu dajee, jàmm du mën a am.
Dëgg la.
Jot itam du mën a am.
Dëgg la.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla. Di la nuyu, di nuyu sa équipe bi yëpp. Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi ak ñëpp. Ñëpp ñuy seetaan CIK TV, di leen ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax.
Dëgg la.
Di wax sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Noppalee ko sax amuñu temps.
Dëgg la, loolu am na.
Waaw, gis nga ba ñu paree ci mbir mi ba tey, daanaka noppaleeku ñu benn fan.
Loolu am na.
Duñ def rek lu mooy sant Yàlla, julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Ñu gis ne comme niñ koy waxee saa su ne rek, Sénégal maintenant yow yaa fi def consultation gratuite. Bis bi dañuy ñëwaat parce que nekk na bis boo xam ne nii ñi fi ñëw am na neneen nu ñu fekkee seex bi. Lan mbir mi lan la woon?
Waaw, sant Yàlla rek. Tolloon ci période boo xamante ni day laaj cheikh bi. Cheikh bi ràngoo galant yëpp.
Loolu am na, ni ngi ki nànk yi.
Galant yëpp cheikh bi ràngoo ko. Mën a jàkkaarloog population Sénégal bi, ndax yaakaar naa keroog bu ñu nekkul woon professionnel, mbir mi dana dem une semaine.
Loolu am na.
Mais alhamdulilahi rabbil alamin, ñun suñu liggéey yéexul. Ñun duñu rangale ay nit suñuy kër rek pour ñëw leen gis leen nit ñi, déedéet.
Dëgg la.
Dañuy gis ak jaamu Yàlla yi, yeewi leen ñu dem. Ndax alhamdulilah, macha Allah, faj seen aajo rek moo leen tax a jóg.
Loolu am na.
Yàlla dimbali nañu ci suñu xarañteef. Recevoir nañ ñëpp. Dimbali nañ ñëpp, may nañ garab ñëpp. Ñëpp itam sant nañ Yàlla. Ba tax na résultat total yee ngi fi. Témoignage yee ngi fi. Yu ci bëri. Daal sant Yàlla daal, ñun daal bëgg nañ, kontaan nañ, sant nañ Yàlla bu baax, di wax Sénégal lii lañ leen bëggaloon, yéene leen jàmm, yéene ñëpp am wér-gu yaram, ndax surtout Soundiata Keita bi bu nekkee ci jamono dafa war a wane boppam.
Waaw, loolu
moo tax nag wan nañ population Sénégal bi nii yemuñu ak kenn, képp ku ñu maasal jamono yemuñu ak yow ci wàllu
Loolu bis ba wane na ko.
Alhamdulilah.
Mais dañuy dugg tuuti rek ci côté bis ba, muy image yi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Bi nga gisee image yi nii, lan nga yëg jamono jooju, image yi nga jàkkaarloog di ko xool?
Sant Yàlla.
Bi ko gisee, lan nga yëg?
Waaw, sant Yàlla, xam ne nit ñi dégg nañ ñu. Xam ne itam nit ñi yàqamti nañu woon lu mel nii.
Dëgg la.
Xam ne nit ñi itam safoo nañ Cheikh Ibrahima Keita te wóolu nañ ko.
Loolu am na.
Ba tax na am na lu la Yàlla di may ci réew, nit mënu ci dara.
Dëgg la, loolu am na. Loolu de lu wér la.
Gis nga lii, nit mënu ci dara. Ba heure dee nit jotul, nit mënoo fexe ba rey ko ba mu dee. Yow yaay dee bàyyi ko fi.
Loolu am na.
Boo ne da ngay jéem a toroxal ki Yàlla Yëkkati, yow yaay torox bàyyi ko fi.
yëkkati. Te Sénégal loolu dañ koo
Boo ne da ngay jéem a xaawi sutura ki Yàlla suturaal, sa sutura rek mooy xaawi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Cër gi ñu Yàlla jox ci askan wi, Yàlla la, du mindeef.
Dëgg la.
Confiance bi nit ñi am ci ñun, Yàlla la, du mindeef. Kon duñ def rek lu may delloo lépp jàlla jalaaloo Yàlla cëram. Dinaan ko alhamdulilah ala kulli xaal. Di gërëm itam suñu maam Soundiata Keita, ndax lii c'est pas facile.
Le roi d'Afrique yombul.
Waaw.
Bis bu yéeme la daal.
Bis bu yéeme la woon.
Bis bu yéeme la. Cas bu ne gis nañ ko keroog.
Bu ne.
Daan nañ gis ay cas, mais keroog.
Waaw, cas bu ne.
Keroog cas bu ne ñëw na fi.
Ci laa bëgg a ñëw sax, yow sax bëgg a dugg ci.
Keroog cas bu ne ñëw na fi. Cas bu ne bu ne. Non, population Sénégal bi am nañu ci sonn.
Loolu am na.
Am nañu ci sonn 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 carrément, macha Allah.
Loolu dëgg la.
Waaye sant Yàlla, lii mujj na maa ëpp loxo daal.
Non, dafa yéeme, dafa doy waar.
Lii et puis état bi, prochaine fois dina ci dugal loxoom.
Waaw, loolu kay moom sax wax moom.
Ndax lii ak don de sang ñoo yem.
Wala mu gën a garaaw don de sang sax.
Waaw, lii ak don de sang ñoo, ndax xam, waaw, moo gën a garaaw don de sang.
Parce que feebar yi mu fi gis keroog dafa dem ba jéggi dayoo. Man loolu moo ma jaaxal, feebar yi. Feebar yu bëree bëree bëri, te gis nañ fi ñoo xam ne tey ñoom dañoo ñëw suur bi ñu suuroo sangu la ba ñu ñibbee seen kër yëgatuñu dara seen yaram.
Boobu la ñu wér.
Waaw, boobu la ñu wér. Loolu moo ma xaw a jaaxal, seex bi. Loolu daal, seex bi, man xaw na maa yéem daal. Loolu lu doy waar la ci man.
Sant Yàlla. Keroog dañoo génnee bagage yi nga xamante ni ne xare ba xare la doon génn.
Ndeysaan, le roi de man ninki nanka yi.
Keroog dañ koo génnee. Ñu wër kër gi, wër Zac Mbao, cercle nit ñi, taxawu patient yi ci seeni aajo. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Résultat total lañ ci am.
La ñu am, loolu am na.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Julli ci yeneen tàmba. Di gërëm suñu maam Soundiata Keita, di wax ni daal ñun sant nañ Yàlla bu wér a wér.
Dëgg la. Ñu gis tey ñoo xam ne keroog bi ñu ñëwee dañ fa indi feebar. Am na ñoo xam ne ñoom ne leen toog nañ 17 ans, faju nañ fu ne, mais bi ñu ñëwee keroog li nga leen jot a jox fa lañ jaare, ñoom pareegunu sax ci sangaay bi, suuraay bi ci leen yem, affaire bi commencé sentir na ñoom li nekkan seen yaram mi ngi.
Ah, alhamdulilah, xam nga li ma la waxoon rek keroog ci veille wu bis bi. Ba ñu nekkee fee ci ginnaaw ba ñuy préparer garab yi, ma ne la sunguf bi bombe atomique la ci aajo. Sans dépend ci sa càkkutéef. Sans dépend ci yéene bi nga am ci boo koy def. Sunguf bi kese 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 faj na aajo.
Allahu akbar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ba tax na gaa yi kontaan nañ.
Macha
Li ci gën a neex mooy am na ñu jóge fii ba Mauritanie. Fii ba Gambie.
Gambie, Casamance.
Fii ba Casamance. Sous région bi kenn desul. Xam nga kon dégg nañ annonce bi.
Annonce bi, waaw, loolu am na solo.
Waaw, Sénégal daal kontaan nañ. Xam-xam bu la ko Yàlla maye, da nga koy partager ak population bi.
Waaw, def comme ni ngay def.
Ah.
Mais xam-xam nag moo yombul comme ni nga koy waxee.
Waaw.
Waaw, moo tax lu mel noonu day xaw a jafe pour nit ñi def ko.
Waaw. Ba tax na daal sant nañ Yàlla bu baax. Julli ci yeneen temps ba gërëm suñu maam Soundiata Keita. Di ñaanal ñi fi ñëw. Yàlla leen Yàlla jàmmal. Ñi fi bëggoon a ñëw itam te ñëwuñu, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Waaw, ba tax na daal consultation gratuite bi jàll na. Waaw, ñu ngi ci liggéey bi. Waaw, di ñaanal population bi yëpp jàmm daal.
Allahumma.
Waaw, macha Allah.
Moom mais wàllum sangat yi ci la ñuy ñëw, parce que gis nañ ci ñoo xëy ni ñoom bi ñu sangatee, bi ñu sangoo, ñoom nee nañ li ñu yëg ci seen yaram mosuñu ko yëg ba ñu juddoo ba tey ci wàllum affaire ci yaram bu oyof daal.
Xam nga keroog dañoo multiple affaires yi. Affaires yi dañ ko yokk.
Waaw, dosage bi.
Dosage yi dañ ko yokk. Ndax nee naa la keroog wér rek.
Wér, waaw. Loolu de am na.
Keroog wér rek. Aajo antu rek. Waaw, loolu lañ programmé. Keroog na ñëpp wér.
Wér.
Na ñëpp seen aajo antu. Macha Allah, garab yëpp liñ defaloon yëpp jeex na.
Jeex na, mais ñu gis ñoo xam ne dañoo ñoom feebar bi ñu ñëwee dañoo feebar sax ba daanu woon ci biir ci biti. Mais bi ñu duggee ci kër gi dañoo gis na ñoom dañu dugg ci kër gi rek yëgatuñu sax feebar ci seen yaram.
Metti na, metti na, gis naa ko.
Ay mag.
Gis naa ko ci caméra yi. Ay mag yi daanu ci baas yeeg.
Waaw.
Ñu diri leen indi dugal leen ci kër gi. Am na ñoo xamante ne bañ leen indee, bañ leen dugalee, ñoom ñoo demal seen bopp suuru sangu génn.
Waaw, loolu tey dafa
Loolu lay wan nii mooy li may wax rek. Cheikh Ibrahima Keita moom, la mu def fii ci këram, mbiru Soundiata la.
Macha Allah.
Boo fi duggee, même bu ñu gisantewul, sa aajo day antu. Ndax loolu mbiru Mandeng la. Waaw, loolu secret la.
Secret la.
Waaw, foofu laa wuteeg gaa yi. Elee nga dugg fi di daanu, fii da nga fi dugg wér.
Waaw, man Loolu nag moo ma jaaxal, loolu mooy secret bi nag daa mel ni.
fii kenn du fi dugg di daanu. Déedéet, man kenn du fi dugg di xalangu, di dëpp ko dëppër ni.
Ñu lay dóor ak dóor yeeg yooyu.
Ñu lay dóor ak a saaga. Wala ñu lay tam. Wala di tam sa yaay ak say jëkkëru mag ak say xarit ak say rakk.
Loolu amu fi.
Waaw, fii kenn du fi tam kenn, fii da nga fi dugg wér. Waaw, sant Yàlla.
Et puis loolu nañ ko bàyyi di waxloo nit ñi, di leen tamloo.
Waaw, ay.
Sëy ñu bëri yàq na ci. Yooyu nañ ko bàyyi, ah. Waaw, yooyu nañ ko bàyyi, c'est pas du tout xam-xam quoi.
Waaw, faj bi daal moo gën a wóor nekk fi di dóoree ko xëppee ndox ak yi naan leen jënd bi génnal ci moom ak ah. Te li ma jaaxal mooy ñi fi am nañ fi ñoo xëy ñëw nañ fi am faru rab, te defe naa benn yoon la ñu ñëw boobu noonu sangu.
Am na ñoo xamante ne dañoo xalangu ci internet yi ba sonn. Keroog gis nañ leen. Mooy ñi fi ñëwoon naan dañuy muur seen kanam. Du gis nga leen?
Gis naa leen baax.
Ñooñu yàgg naa leen gis ñuy xalangu.
Waaw, loolu de am na, te loolu de moo ma jaaxal.
Ñooñu yàgg naa leen gis ñuy xalangu, filmé nañ leen ñu xalangu ba sonn.
Waaw, te bi
def ay sumbu gaynde, prier ginnaaw, prier kanam, armomin.
Argaay moomin, argaay moomin beeg yëpp am na ci. Waaw, te bi ñu ñëwee fii yow moom yooyu amul secret.
Déet.
Ar moomin, argaay moomin.
Déedéet, armomin diigum daagum yooyu am.
Yooyu daal amu fi quoi. Ak woote gaynde njaay, gaynde njaay yeeg yooyu, ak bàkk tëgg yeeg yooyu.
Yooyu amu fi. Fii da nga fiy dugg wér plein. Xam ni waaw, le king moo fi nekk. Le king des kings.
Le roi de
Le roi Mandeng. Le Ninki Nanka de Soundiata Keita. Docteur Alhaji Cheikh Ibrahima Keita. Waaw, le descendant de Soundiata Keita. Xam nga dafa neex. Nit sonnee fu ne, daanoo fu ne, ñu wëlbatee ko fu ne.
Loolu
dëppër ni ko, sotti ko lu ne, muy
xalangu ko fu ne, dóore ko martu fu ne.
Tam ay mbokkam. Et puis nañ bàyyi loolu.
Lu am solo nga wax.
Consultation bi, benn xale bu jigéen nee na sëñ bi dafa am fi ma demoon. Ñu may sotti garab di ma filmer. May xalangu di tourner di dëppërniku.
Xamul fu
may tam su may mbokk. Di tam su may rakku jëkkër.
Allahu akbar.
Di wax sama jëkkër nangam, di wax man diw laa, di wax man dëmm laa, man jinne laa, man dugg naa fii, man jënd naa fii. Lu ne lu ne lu ne mu koy wax. Nee na ba mu delloo seen kër, dañ koy moytu comme ni ñuy dawee dëmm. Dañ bàyyi loolu, loolu du xam-xam.
Allahu akbar.
Nit ki mën nga ko faj lentement.
Waaw, comme ni ngay def yow.
Ci sutura, comme ni ma koy defee. Te doo toog di tam kenn. Loolu kuñ ko def loo yow la neex. Toog di tam say bopp. Toog di tam sa bopp wala di tam say mbokk. Wala di naan diw kii ma ko, yooyu nañ ko bàyyi.
Mais est-ce que amuñu lu ñuy def ci ñoom pour
Yooyu amul sens. Mooy ñi ñëwoon fii di muuru keroog rek. Ñi ñëwoon fii muuru. Waaw, bañ ñu filmer leen. Mais ba ñu duggee ci néeg bi, lu ne wax nañ ko de.
Waaw, maa la ko wax, jëful.
Ba consultation bi jeexee ca ëllëg sa. Mercredi bi.
Appel yi dégg Appel yi dégg naa amoo jàmm ci appel yi.
ñoo ma njëkk a woo. Ah déet, man kay aw ma jàmm. Nee nañ ma cheikh bi dañuy ñëw feeñ fàng dàng ci caméra bi. Ñu wax ne yaa ñu faj. Ndax fa ñu ne woon.
Gisewuñu fa résultat.
Tourné nañ fa ba sonn.
Xëpp nañ leen ndox.
Sumb nañ fa gaynde, xëpp nañ ñu lu ne, mais tous.
Su ma gaynde bi sax moom moo leen di njëkk a jaaxal quoi.
Waaw, dafa métti daal. Waaw, alhamdulilah, macha Allah.
En tout cas daal, mais bi nga demee ba 18 heures, gis nit ñi ba tey nit ñi mënuñu jeex.
Non, nit ñi di yokk.
Waaw, nit ñi di yokk, waaw, 18 heures.
18 heures.
Parce que ñu bëri ñëw nañ suba gi, mais dañuy bàyyi ba ngoon pour affaire yi feex, mais ngoon si mu gën a métti.
Man dama foogoon ni 18 heures, 19 heures damay arrêté.
Waaw, loolu nga waxan.
Mais ci caméra yi laa gisee ni nit ñi, macha Allah, ñu ngi yokk.
Dem ba 22 heures.
Ñu ngi jógee fu ne.
Di ñëw.
Ndeyjoor, càmmoñ, fu ne lañ jógee.
Ak artistes yi ñëw yoo xam ne mënuñu sax jël leen.
Et puis dama lay wax loo ci xamul. Du nit ñi rek laa doon consulter de. Déedéet.
Allahu akbar.
Am na benn maman ma pause tuuti.
Waaw.
Bàyyi leen ngeen réglé. Kooku jinne yi lañ doon consulter.
Allahu akbar.
Li ma la ne woon, am na jinne yoo xamante ne ni annonce bi bañ ko déggee, ah, ñoom it duñ ko bàyyi ak nit ñi ndax consultation gratuite lañ wax.
Waaw, amul fay.
Newuñu consultation pour des humains. Consultation gratuite.
Généralisé lépp.
Nit ñeeg jinne yi ñëpp a ñëwoon. Ba tax na alhamdulilahi rabbil alamin. Xam-xam daal mooy lii.
Mooy lii, dëgg la.
Waaw, ñëpp am nañ ci mbégte ak kontante.
Dëgg la.
Man it vraiment kontaan naa ndax daf may neex may dimbali doomu aadama. Sant Yàlla bu baax, julli ci yeneen tàmba, macha Allah.
Comme noonu lañ ko waxee rek, seex bi, ba tey ñu gis ne jour ba man dama gis seex bi beneen seex la.
Billaahi.
Keneen la daal, keneen.
Non, jour boobu déggoo ma ne la galon. Galon yëpp laa raam.
Lagoo, dëgg la.
Jour boobu ninki nanka bi ma sama baay woowee woon.
Soundiata Keita.
De Soundiata Keita moo taxawoon. Et puis ñi ci gën a bëri rek, avant ñoo suuru, da ngay dugg ci biir néeg bi di ma expliquer li la dal rek. Jékki-jékki mel ni kuy trembler.
Allahu akbar.
Naan ma: "Sëñ bi, xanaa da ngaa rocc li nekk ci man." Xam nga Loolu mooy wan ni dañoo pare.
Loolu mooy Dañoo pare xam-xam te waxaat nga ko nag jour ba da ngay ne wax nga ne ku fi teg sa tànk sa aajo faju.
Lu tolloog 15 nee nañ ma sëñ bi bu ma delluwaatoon nii dem ñibbi li nekk ci man yëgatuma ko.
Loolu am na.
Billaahi wallaahi wa taala.
Loolu kay lu wér.
Amoon na koo xamante ne pour mu tàllal tànkam bi problème la woon. Tànkam bi def na 4 ans yoo xamante ne ni nii lay
Tànk bi day banku. Allahu akbar.
Keroog ba mu duggee sama néeg ci la toog tàllal tànk bi. Naan nii tànk bi naan nii.
Te am na benn paa bu fi ñëw Am na benn paa bu fi ñëw soxnaam ne ba mu gëjee lekk ba suur ba lekk ceeb ba bay waxtaan Waaw, loolu lépp defe naa am na fi waaw.
Mais yooyu. Gis naa ko ci film bi. Gis naa keroog mu ngi toog di lekk. Alhamdulilah daal, sant Yàlla daal. Julli ci yeneen tàmpa de gërëm suñu maam Soundiata Keita. Di wax population bi incha Allah chaque année dañ koy amal. Mais bii paa dafa am ñeneen ñu ñëw jël ko en main.
Loolu am na.
Waaw.
Parce que
ba ñu ñëwee dañ ne ma Cheikh bi li ngay def nii mbiru état la te yow doo état. Kon dafay rafet ñu taxawu la, dimbali la, jël ko en main.
Te am na ñu naan yóbbu ko stade, am ñu naan Demba Seck.
Waaw, ñu ngi sant monsieur le maire Demba Seck. Vraiment monsieur le maire Demba Seck, ba ñu xamante yàggul meeku baax la.
Jàpp na ci moom it.
Jàpp na ci liggéey bi ndax gis nga bâche yeeg siège yeeg ak mbir yeeg.
Ni bis bi taaroo.
Ni bis bi taaroo yëpp Yàlla ak loxo monsieur le maire Demba Seck. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Vraiment gis nañ sa taxawaay ci journée consultation gratuite bi Cheikh Ibrahima Keita doon amal fii. Bég naa ci, kontaan naa ci. Ndax mënoon na ko cee bañ a fekk.
Loolu dëgg la, waaw.
Ndax affaire bi da koo yéex a yëg. Mais gis nga ba mu ko yëgee dana ma Cheikh bi, ah lii kat bu mu amati lu mel nii boo koy def da nga ma koy teel a yëgal.
Waaw, loolu am na.
Su ko defee ma def ci feu et flamme. Ah lim def weesu na feu et flamme.
Waaw, parce que Dëgg la.
Ndax wax dëgg Yàlla. Lu ne def na ko ci bis bi.
Macha Allah.
Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yokkute ak réussite totale.
Amiin.
Monsieur le maire Demba Seck, incha Allah suñu maire ñun ñëpp.
Demba Seck. Waaw, suñu maire ñun ñëpp.
Macha Allah, xaritu Cheikh Ibrahima Keita.
Ita waaw, le roi de Mandeng, le roi d'Afrique. Defe naa kon seex bi daa mel ni gars yi li ñu cërale woon ci waxtu wi.
Waaw, maa ngi sant itam sama tooma Ibrahima. Ibrahima sama tooma. Ibrahima Somone TV.
Waaw, macha Allah.
Suma xarit. Suma tooma, suma lépp.
Waaw, Ci bis bi.
gis naa ko ci taxawaay bi. Ci bis bi.
Waaw.
Vraiment moo yoroon micro central bi. Moo sol lu bula noonu.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, gis nga ko noonu boo koy seetloon ci image yi.
Di wax Vraiment gis naa ko. Kontaan na. Yow it maa ngi lay sant di la gërëm. Ndax bis boobu fu ne nga nekk.
Waaw.
Yaa ngi woon ci biti, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci suur yi.
Maa ngi ca waaj ba.
Yaa ngi ca waañ ba, yaa ngi ci kaw, yaa ngi ci suuf. Yow tamit franchement.
Dëgg la.
Mention spéciale. Waaw, amuñu sa fay, kontaan nañ ci yow. Gërëm nañ la bu baax a baax a baax Ndax wax dëgg Yàlla bis bi wan nga ma ni sa bis la.
rek.
Kon duñ def lu may ñaanal la yow it réussite totale.
Amin, amin.
Waaw, di ñaanal sa booy boobu nga àndaloon, Mouhamed.
Waaw, Mouhamed, waaw.
Mouhamed caméraman. Vraiment moom it vraiment jàmbaar la, gaynde la. Ndax vraiment bàyyiwul benn image.
Dëgg la, loolu am na.
Ci image yi rafet yeeg.
Yëpp.
Waaw, di gërëm itam sa sista toggkat yeeg.
Waaw waaw waaw.
Ñi nekkoon ci waañ bi.
Ak naar bi.
Ak sama naar bi, am di, am di.
Am di borom fital gi.
Am di borom mëkk doom yi.
Waaw.
Moom ngeen gis noonu muy jàppale jigéen ñi.
Ci waañ wi, waaw.
Ci cin bi. Vraiment kontaan naa. Mënuñu lim ñëpp. Bu ñu limee ñëpp dañuy juum.
Dañuy juum, dëgg la.
Waaw, ñu ngi sant itam yaayu kër gi.
Waaw.
Mooy soxna si madame Keita.
Macha Allah, waaw, jàmbaar la.
ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ndax moom tamit vraiment def na ci participation am.
Waaw, jàmbaar la.
Jàmbaar la vraiment, ndaanaan la.
Ñaan Yàlla guddalu fanam.
Ñaan Yàlla guddal fanam. Bàyyi ko suñu kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Bàyyi ko ci kanamu njabootam. Ci barke Mandeng.
Amiin.
Waaw, di sant nag di gërëm suma waajur bu jigéen bi nga xamante ni nii.
Ndeysaan.
Ci veille bi daf maa ñaanal a ñaanal a ñaanal a ñaanal ba xamul lu may wax.
Allahu akbar.
Parce que ba ma ne ko yaay booy damay def consultation gratuite. Mu ne ma ah. Mu ne ma ah Cheikh Ibrahima, ma ne ko naam. Mu ne ma loolu nar naa bëri nit di. Ma ne ko ah yaay booy.
Waaw.
Yow kat yow la Yàlla jagleel nga jur le roi Mandeng.
Maa la ko wax, le roi d'Afrique.
Le Ninki Nanka de Soundiata Keita. Ma ne ko xam nga ni mos. Li français naan rush rush.
Waaw.
Maanaam rush lay doon.
Allahu akbar. Te loolu am na.
Fii foo sànni bàtt mu tàkk.
Ma ne ko te loolu am na.
Koñ bi kenn xaju fi.
Waaw, te loolu am na.
Ma ne ko nag yow yaa jur le roi Mandeng, laa jur, yaa jur l'homme populaire. Nii la mën a demee. Mu ñaanal ma, mu ne ma sama xol sedd na.
Ndeysaan.
Yéene gi nga am pour dimbali population Sénégal.
Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla may réussite totale.
Amiin, amiin.
Kon suñu waajur bu jigéen boobu, duñ def lu mooy kontaan ci moom. Di ko gërëm.
Yàlla Yàlla guddal
di ko bëggee, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin, amiin.
Di ko wax Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci kanamu njabootam.
Allahumma amiin.
Ndax ku baax la, ku baax la. Yaay ju ne mérito na am doom ju mel ni Cheikh Ibrahima Keita.
Billaahi, loolu de am na.
Waaw, ki nga xamante ni nii bu nit déggee le roi d'Afrique ci àddina, gannaaw Sunjata, jëmm ji la, te moom moo ko jur.
moom lay doon. Allahu akbar.
Kon xam nga moom mérito na félicité, mérito na ñaanal. Waaw, suma yaay, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Allahumma amiin.
Yàlla bàyyi la suñu kanam.
Amiin.
Ndax nag jur le roi Mandeng
yombul. Yàlla da koy programmé de.
Ah.
Yàlla da koy programmé.
Ah, Yàlla da koy programmé, Yàlla da koy programmé.
Loolu am na.
Macha Allah, su ko defee dinañ leen dëgtal benn vocal am fi may ñaanalee itam. Ndax c'est très intéressant.
Waaw, am na ci solo.
Ñu déglu ñaanam, ñu xam ni Cheikh Ibrahima Keita dafa am wéeruwaay. Waaw, kon nañ déglu ñaan bi.
Ken goto on est ensemble, inchallah, ala problème nene. Yo Allah waɗane jaam, yo Allah rene an e ɓeygure ma nden nene, barke Seydina Mouhammad sallah sallam. Yo Allah daro hakkude ma e ayɓe ma, yo Allah daro hakkude ma e yo Allah daro hakkude ma e ayɓe ma, yo Allah dande pehe gaño, yo Allah dande pehe gaño nene, inchallah. Jaam rek heɓata, jaam rek, jaam rek, jaam rek.
Ndeysaan, ah, macha Allah. Dégg ngeen ñaanu suñu waajur bu jigéen bi.
Loolu defe naa ndam la.
Nee na jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek. Waaw, kon jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Ci barke Mandeng, jàmmal ko.
Amiin, amiin.
Jàmmal ñu ñun ñëpp, jàmmal Sénégal.
Amiin.
Ci barke Soundiata Keita. Vraiment kontaan nañ. Waaw, émission bi dañ ko def rek pour sant population bi, wax leen naka la ñu passé xew-xew bi. Gis ngeen, ça se passe bien. Kon sant Yàlla, julli ci yeneen thème bi, di gërëm suñu maam Soundiata Keita, di ñaanal ñëpp jàmm. Franchement kontaan nañ. Jërë ngeen jëf.
En tout cas nee naa leen kooku mooy le roi de Mandeng, le roi de Afrique. Ah, c'est Soundiata Keita mi ngi nekk fii ci Zac Mbao. Woo ko gaaw ci 77 664 92 92. Boo ñëwee ba Zac Mbao, nga laaj ci arrêt Baye Diouf, ah, dinañ la woon këram, le roi de Mandeng. Nee naa la gaawal topp ñu ci suñuy vidéo rek. Feebar bi la dal, incha Allah, ak bu mën di doon, nga jokkoo ak moom ci numéro yooyu di affiché ci écran bi. Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Jaajëf.
Di wax xam-xam boo ko bëggee, jarul ngay làmbaatu feneen. Ñëwal ci Cheikh Ibrahima Keita. Sénégal gii ñu ne, Yàlla da koo teg ci suma loxo.
Cheikh Oumar, roi du Mandé.